Seen émission invité du jour tey damaa invité benn kànkur bu mag, benn sëriñ. Nee na si artistes yi lay gis ni. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen siyaare bu baax, yéen ñu ngi seetaan ñu teewlu émission bi chaque jour, invité du jour. Tey nag boo gisee lu tax ma ñëw ci plateau bi, dama ko seetaan ca démb, mu am lu ma gis, bëgg dimbale gaa yëpp. Artistes yi, xam nga instant yi sonn nañ, wax dëgg fi Yàlla, ndax tëggatuñ. Ay lu ci mel ni ñoom Youssou Ndour, Wally Ballago, Sidi Diop, Omar Pène, Pape Diouf ak yu ndaw yi jëm suuf. Waaw, ñooñu ñëpp ñoom Sidi Diop, ñooñu ñoom seen ñoom tëggatuñ fan yii yëpp, dóoratuñ concert. Léegi nag ma ñëw pour jàppale leen, parce que xam naa ne instant yi ñu ngi fay ca liggéeyatu, ndax li ñu doon liggéey mooy di dóori sabar kenn den. Léegi nag maam lu ma gis démb ci ponkal mu mag mi muy Youssou Ndour. Waaye démb dama tëdd guddi génn, rawaan wax ne ma moom dafa war a am lu mu génne, ndax bu corona bi jeexee mu gën a sut gaa yëpp. Waaw.
Allo, waaw, heureusement sax mooy woote.
Ah, xanaa affaire bi, mbir mi direct la doon.
Direct laal. Si seen YouTube bi.
Ah, direct.
Ah, CSN TV. CSN TV 1 bi.
Ah.
Direct la, moom la gars yi seetaan. Ak Instagram CSN TV quoi.
Waaw, kon bisimilah ma ñëw. Salaamaaleykum. Waaye ñu ngi lay siyaar bu baax. Youssou maa jigéen. Naka nga yendoo? Maa jàmm nga am? Alhamdulilah kay.
Jàmm jàmm leen ziyaare.
Waaw, da nga ko seetaan direct nii, dégg may wax nga tëb woote. Ndeysaan, yow Yàlla daa nekk ku la nar a dimbale, ndax man yéemu maa jot. Waaw, kon su ma demee ba di leen dimbale, yoon la ñëpp woote gis ci seen bopp. Waaw, démb dama tëdd gi, rawaan yi wax na ma yow danga maa war a jox man mii 10 million. 10 million, waaw. Ak ñeenti 4x4. Waaw, loolu daal boo ko defee. Wallaahi li ma lay wax dëgg la de. Bu corona bi jeexee, bu corona bi jeexee, yow la nii gën a dégg sa kaw ni affaire yëpp wàcc. Bu corona bi jeexee noonu ngay yéege. Xam ne instant kenn tëggatul, kenn dematul fenn, kenn musigatul. Waaw nag, loo tax daal rawaan yi wax na ma yow daal yow loolu nga war a génne. Ah, di nga ko génne tey. Moi du passé 2 heures nag. 2 heures bu ko passé nga ñàkk.
Lu am solo.
2 heures di nga ko dugal.
Lu am solo.
Waaw, sama numéro. 684 76 684 22 31, dugal ko foofu noonu. Dinaa ko récupérer, defal la li nga bëgg. Incha Allah rabbi. Kon baax na, jërëjëf. Ñu yenoo jàmm. Jërëjëf.
Sëñ bi, man lu ma lay laaj nag. Yow lu tax yow instant bi takkoo mas?
Man dama nekk koo xam ne corona dafa ma rus. Bi muy dugg fii Sénégal dafa ma tàggu. Ma ne ko nag mën a ñàkk bañ a ñëw. Wante nag boo ñëwee, ngir Yàlla rek, fa ma la yemloo na nga fa yem. Instant fa ma ko yemloo woon fa la yem nag. Ni nga gis nii du jàllaat de, fi la yem de. Fii nii mu yem nii ci
Léegi après yow da nga ne da ngaa di xaar gis Youssou Ndour. Man dama bëgg nga leeral gars yi. Nan nga def nii ba lii ko artistes yi, pour artistes yi gis seen lii seen bopp.
Waaw, boo gisee ma def nii, dama leen bëgg a dimbale ci àll tax te du ma yem ci ñoom képp, damay wàcc ci suuf. Naa dimbale Sénégal ñëpp ba ñëpp xam ko, ba xam ne man mii kat dimbal askan wi ma tax a jóg. Incha Allah rabbi kat dinaa dimbale ñëpp, ñëpp leen ci gis seen bopp daal.
Léegi yow Youssou Youssou Ndour léegi instant gis nga ko moom sarax, xam nga da ngeen woote après gars yi xam sarax yi nga ne lan lay génne.
Ci gàttal. Ah.
Saraxam yi, sarax yi muy joxe.
Sarax yi mooy sarax yi ci man la jëm.
Ah.
Ci man mi la jëm. Jëmul ci kenn.
Ah, sarax yi lan la?
Sarax yi mooy 10 million ak ñeenti 4x4.
Ëpp tëlloo tëll.
Yooyu moom bu ko defee cam jëm ci man.
Ah.
Bu ko danaa bi jeexee mooy gën a yëg fii.
Waaw, léegi Man léegi man gis nga ma man.
Kan yow? Man ñëpp laa gis.
Waaw, man lan Lan laa saraxe man?
Mais ci artiste laa njëkke. Ndax yow wax dëgg Yàlla yaa ngi soog di door, amoo ko dara.
Ah, kon yow ko am dara rek ngay gis.
Déwén ma lay gis.
Ko am dara rek ngay gis.
Waaw, ndax yow boo gisee ma wax loolu sax. Ah.
Téléphone baa ngi.
Yow daal mu ngi noonu daal, amoo ko dara.
Allo?
Da ngay muñ rek ba ci kanam, incha Allah.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp bi.
Waaw, kii Waly la. Waaw.
Ah, di nuyu les Sénégalais de la diaspora.
Ah, da ngaa gis li mu de lu mu wax yi nii Youssou Ndour nii. Ah, waaw. Bismillah. I.
Bisimilah.
Sow ñëpp.
Ko kan la balaa ko.
Di ñaan jàmm.
Waaw. Teraanga yi bëgg a bokk. Loolu de mën naa nekk. May ma tuuti rek.
May ma tuuti rek ma wax leen ngay génne. Balaa ko, balaa ko. Maa sant Yàlla, waaw.
Faramare.
Ah.
Est-ce que
Waaw, balaa ko noppi naa. Yow kat li nga war a génne, ndeysaan, am nga chance de. Na nga ko xamal sa gars yëpp nag, sa mbokk artistes yëpp. Émission bi nañ koy teewlu de, ndax direct nañ ko def te ni woote ñëpp seen aajo di faju ci man mii nii. Gis naa la sànq nag. Yow, comme ni ma defal waa jooju laa lay defal rek. Waaw, joxel 10 million rek, 10 million ak ñeenti 4x4. Waaw, loolu la gis. Soo ko defee sa aajo faju. Xale yi dina la gën a topp. Di nga gën a siiw. Waaw. Koñ boo dem di nga dégg balaa ko, balaa ko, balaa ko, balaa ko, balaa ko. Maa la wax loolu. Loolu nag na nga ko génne. Waaw. 2 heures rek du ko weesu. Di nga ko dugal léegi. Lee tax ma njëkk leen a génne. Te xam naa ne yéen du ngeen ko yàggal fenn. Waaw. Kon baax na, jërëjëf, ñu yeenoo jàmm. Jërëjëf.
Ah, instant yi de gis nga Youssou Ndour, gis nga Wally. Maa bëgg a xam ne Wally moom noo defaat nii ba lii ko. Fii nga toog gis ko, wala c'est tey rawaan ñoo la ko lii nii?
Gars yi ma ko woon léegi.
Gars yi.
Avant may woote nii sax, bi sama benn jinne nee na ma Wally mu ngi woote léegi. Bi mu ko seetaanee rek, leen xaaral mu dugg ndax jot ci teraanga yi. Ndax moom xale la bu am jom. Am jom lool, mën a way lool nag. Bu woyee ñëpp, seen xol yëpp seen.
Xam nga benn woyam sax?
Ah, Waaw.
benn woyam, waaw. Da ngay déglu.
Kan kooku noonu? Ah, ñàkk koo déglu wóorul di.
Waaw.
Balaa ñàkk koo déglu wóorul. Mais bu ma gën a neex nag du naan, maa sant Yàlla. Maa sant Yàlla. Def na ma waykat ñëwal doomu góor.
Ah, ay bii sëriñ.
Boobu noonu bu koy way, sama rawaan yi sax dinañ kontaan.
Mbaa dañuy mbàkk yi.
Da ngay gis ñi jóg naan nii Di yëngal seen mbagg yi. Ma naan leen dal leen, gone gi ca kaw la, ca kaw ca kanam rek la jëm, incha Allah. Maanaam, instant yi rawaan bi mu ngi wax ne, temps bi ma joxoon nii, sama rawaan bi, xam ne yow da nga am temps, mais sama rawaan bi nee na ma jot na.
Ah, jot na, temps jot na.
Ma bàyyi ba suba, ku bëgg a jariñu.
Tàggatool, tàggatool.
Waa, li may tàggatu waa askan wi, ku bëgg a jariñu. Ku bëgg a jariñu rek laa wax nekk. Émission bi bu ko tardé. Ndax direct lañ koy def chaque jour. Naa dimbali Sénégal ñëpp ba ñëpp xam ne dimbali naa leen. Ndax instant yi sonn nañ trop. Waaw, même ñi soxla saako ceeb yi sax, incha Allah rabbi, dinaa leen defal benn affaire boo xamante ni sarax mu ndaw la ñuy génne ci man rek. Wallaahi, camion saako ceeb ay taxaw si biir kër. Waaw, jox la ko.
Waaw.
Nga xam di nga dund ba doyal.
Leen émission bi nag den nga ko ci sax ci heure bi, sëñ bi, waaw, day seet, day leen en direct la si seen YouTube bi, CSN TV 1. Boo demee Instagram, CSN TV 1, boo ko tapé di nga en direct seen émission. Waaw. Ah, lu xew? Ah. Kon nag ba suba.
Mu ne nga gaaw.
Ma gaaw.
Nee na nga gaaw.
Ba en direct suba, incha Allah, si heure bi sëñ bi day ñëwaat. Waaw, ñu bëgg lee rek, woote leen si suba heure bi, numéro bi 76 584 22 31. Moom, waaw, boo wootee di nga jot sëriñ bi en direct. Waaw, ba suba ak jàmm.